Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Salaatu ak salaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel mbooloo mi ci baatu alhamdu mutlaqan li zaatil baari, suma salaamuna ala almuxtaari bashiril wujudi markasil asraari sirri suuni majmail anwaar xaqa qadrihi miqdaari azim. Alhamdulillahi alqudusi fi xaybil hahuti almutajalli bil asmaai washifaati fi hadrati lahuti almaqbudi fi aalami aljabaruti walmalakuti wannaasuuti. Wasalaatu wasalaamu ala man inbasatat fi haasihi almaratib alxams wa ala kulli man amana bi min aljinni wal ins. Wa bilhaqi ansalnaahu wa bilhaqi nasal. Ahlan bi mihrabil wujud, ahlan bihi aynu shuhud, ahlan bisalik alwadud wa nasili munasali. Ataytu li baytillah walbiiri wassafa li asha wa qasdi an ara mansilan nasal nasala rabbi li yubayil mala bi mali hajji hiina nasala. Saral Mustafa laylan wa waafa bi xamsatin ñun ñëpp arajna biha wal fadlu lil mutaqaddim. Kon mbokk yi ci lislaam, ci liimaan, ci lixsaan, waaye ci lixsaan ñu ngi nuyu mboolem ba di ndokkeel yépp, di am mbégte di ndokkeel suñu sëriñ Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim a Ñasi a Kawlaxi. Taar bi yëpp taarab Cheikhul Islam, ndax moo wootee taar boo xam ne ñun ñi ñëpp ñu uyu ko, fekk taar ba yëpp moom lim taaroo yëpp mu sotti ko ci taalib yi. Taar mooy lan? Mooy xam Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla moo bind minaa fo ne moo leen moom, te amul ku gën ci mbir lu dul ki leen njariñ. Njariñ bi ci ëpp doole mooy jox ko nit ki ne ko ha anta wa rabbuka, yaa ngi sa borom a ngi. Njariñ boo mën a wax budul bii du dëgg. Njariñ mooy dolli ñu Yàlla subhanahu wa taala. Cheikh Ibrahim nag tagg na yonent Yàlla Muhammad dayob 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 tagg. Nee taaqara bahd rusuli wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddin xayral xalba walluba. Lii
Usli wa huwa muqaddamun fadidun bidid xayral qalba walluba.
Ñun suñu waa ji ñuy tagg nii mooy Cheikh Islam. Xadna bii moo fi man, Xalaqri mii moo fi man, xaljine mii bàyyi man. Nga dem luy sa preuve, ma ne bàyyi bind. Bàyyi mën a jara xalamul axla, jarra mooy daw na. Xalamul axla mooy big ba ngand ba koy bi. Bi hukmi li haakimi, ci atte ba aji atte ji. Bi an ni nag man Cheikh Ibrahim al muhalla, baatu muhalla mooy ki gën a koy. Bàyyi na maa gën a koy ñëpp. Rahma. Kullu ku mu neex comme naqay man bàyyi maa raw.
جرى القلم الأعلى بحكم الحاكم بأني ولا كل عروج.
Bii bàyyi ñëwee ci àddina bii dafa samp defi wala ay defi yu bari. Bàyyi fekk na yonent yi woote ba dem, wul Yàlla woote ba dem, bàyyi door a ñëw. Ani loo xam ne mooy natt yi oote yi te mooy egg ci Yàlla subhanahu wa taala. Bàyyi bind ca xalimaam ne mboolem góolu xëy bu yàpp ñu ngi waaf ci ronam. Ñu ne ko bàyyi bindal. Lu mu wax mu ne waqatama fati, waqatama fati, waqatama fati hind ma waxat ana jamihu rijalul xëy bi taxta qadaa yi. Gis nga rijalul xëy bi koo ci génne yaa ko ci génne, ñëpp ci lañ bokk. Sëriñ ba nga yaakaar ne xam na, bàyyi nee na mu ngi ci ron atem. Bàyyi bind nee na fa maa xattoon fi sharqi wal xarbi fët fëtën fuñ jëm lu tax. Bàyyi mooy ñu déggee penku ak soxu dagg ay manding di rëjloo jëm Màkka. Man bàyyi sama xet gi gaay la mën gaa ne xet ñu Màkka. Mboolem ku dem Màkka ak foo mën a bokk ak foo mën a jugee, bàyyi ja sat law nee na xetam gi moo la xeñ nga koy uti Makka.
وقد تم
Te liggéey noonu yëgoon jëma yaa ngi fi Sénégal toog. Moo tax ma ne walim laa pourquoi pas, walim laa mooy pourquoi pas. Waaye ni yow ma ay ni Muhammad sara sirruhu fi haykal warwaay. Kii mooy Cheikh Islam. Gis nga mboolem penk ak sox yi ñan la? Penk yi mooy yonent yi, seen iliman mooy yonent Yàlla Muhammad. Sox mooy wali Yàlla yi, seen iliman mooy Cheikhu Tidiane. Ñaari imaam yi boo leen baree, boo leen boolee, ka leen téye ci lémmeñ ci benn lasu ko mooy Cheikh Ibrahima. Moo tax mu ne kullu faalin saara najlan min tihaamin aw yamani kullu sirrin maddahu sirru Tijaani.
كل فعل صار نجلا من تهام أو يمان، كل سر في البرايا مده سر تجاني.
Alquran daa war yonent Yàlla salaam ne ko démb, Alquran démb ba muy métti dëgg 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 dëgg, Yàlla di wàcc yu aaya di ko wàcc dëgg la yonent Yàlla salaam ne ko yonent muñal, jamono ngi ñëw yaay doon suuf si Makka si. Wa awrasakum arduhum wa diyaaruhum wa amwaaluhum, waaye wa ardan lam tata'uha. Léegi nag lan mooy ardan lam tata'uha? Mooy Sénégal. Sénégal yonent Yàlla moom mosu fi dugg tànkam, tey dëgg fi tànkam. Walim laa pourquoi pas waxee ni yow ma ay ni Muhammadu, kon dëgg na fa tànkam tey. Lii may wa ardan lam tata'u. Te ku xool Màkka tey ak la Yàlla woon démb yëpp, ki mu ko doon wax tey fii ko xalak nañ ay nitam, xalak ko mu ci boppam. Waaye tey Màkka ngay dund ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonee Màkka mel nag, nañ gëm ñun ñii ne Sénégal gii dana ko mel. Ndake fee Sénégal gii kat nee na man ak borom Màkka dimbali àndoon démb ci asal. Yàlla amagul dara. Bàyyi bi na mun a qad ahbabtuhu hatta arani kuntuhu wa rabbi lam yara makanan wala waxta faleem. Bàyyi mu ne fa jawartu taha ahmada badri nasiri wa jawaro shi'ri wa jawari bayta. Faleem mu ne déedéet, ba dali mu hayyaa'u xabaani wisaaluhu wa man naala sirral Mustafa aksaran sant. Kon ñaar ñi yàgg nañ ak ñoom ñaar.
Bàyyi yonent Yàlla moom sallam xam nga nu ñu mel, mu ne guddeeg bëccëg, bëccëg bu ñëwee far guddi, guddi bu ñëwee far bëccëg, bu ñu sama taxawee bàyyi effacé wu, ba bàyyi taxawee yonent effacé wu. Tey na bàyyi taxaw, tey bàyyi taxaw, kon am na ko effacé ci ñoom ñaar. Waaye nag ke effacé tamit nekk may màgga màgga ba nekk ni moom. Gis nga ki feeñ Màkka ak ki feeñ Fass ak ki feeñ Sénégal benn jëmm lañ. Ka feeñ Màkka mooy yàllay xale yi, borom Fass mooy yàllay waxambaane yi, kii mooy yàllay mag ñi. Bëri bi naas maliki naas illahi naas, jàng na nga ci alxuraan da nga ko ragal la wax. Bëri bi naas yi yàllay xale yi mooy dafa ñëw fekk xale yi nekk ay yàlla di jaam ay xërëm, di jaam ay ngoto di ko lekk ba pare di ko jaam. Ñi ay xale lañ, mu ne wax leen laa ilaaha illallah, kooku wax da nga texe. Man qala laa ilaaha illallah daxal janna. Bi gaa yi demee ba miir ba xamee léegi nag lii nag leer na, léegi waxambaane yu gën mooy Cheikh Tidiane ne gaa yi tarixa bi ma jëm ci Yàlla. Ba jàpp tarixa Tidiane ne fa lii fi tariqal xadmi ahmadu manhaju, ama tariqal xayri laa atanahaju, tariqun bi tuxfa jarmi kulluha wa walijuha fi iliyin mu waliju.
فلي في طريق القلب أحمد منهج، وأما طريق الخير لا تنهج.
Léegi ki yar na xale yi, ki yar waxambaane yi, léegi mag ñee fi des. Bàyyi ñëw ne moo wal ummatu qasdi fiihim ana asuuqum ilaa badr raymi. Kon mag ñi bàyyi moo leen yar, moo tax taaliba yëpp ay mag lañ, amul xale, amul xale, bàyyi amul xale. Ndax yun sam ne ko laajoon tamit lu gën a baax, mu ne xale buy mag magul moo gën lépp. Li gën a yées ci la àddina mooy lan? Mooy mag muy ndaw ndawlu. Ñu ne bàyyi luy mag, luy xale bi mag maglu ak luy mag muy ndaw ndawlu, mooy xale boo xam ne jël tarbiya ci kër Cheikh Ibrahim. Xale bu am 15 ans, 20 ans, 25 ans di sikar, di sikar, xëy na laa bépp bi xëcc ko mu jeex na ana moo laan boobu xale mag na, xale baa ngay mag maglu, ana rasulu, ana ba anay jeex mu def nisab bi xale mag la. Xale boobu nag lim nekk mag moo taxoon xale moo attoon atte ba Shalika ak buur ba ak kan Yusufa ba atte ba amee la xew ca xew-xew ba kooku atte mooy xale ba. Xale boobu ne mooy xale Cheikh Ibrahim yi la tey, xale yu dooj yi nga xam ne ñu ngi tiim kii miral nekk 1 mètre 50 lakk 30 ans, fekk ñoom ñëpp ñu ngi àdd borom subhaanahu wa taala. Borom subhaanahu wa taala indi benn aaya teg ko ne Yàlla ma ne waxoo maakum ayna maa kuntum, fu ngeen jëm man Yàlla maa ngi nekk ak yéen. Bàyyi indi ay bi di ko tamis lu ko musu def, moo tax bàyyi ku kuy digg Alxuraan ba ñu ci war a ngay noppalu. Bàyyi indi aaya bi ne am na ko ànd Yàlla, Yàlla ànd ak moom, am na ko ànd Yàlla, Yàlla ànd ak moom, am ko na ànd ak Yàlla, Yàlla ànd ak moom. Ci benn aaya bi mu ne kanam mu ne kii jël tarbiya dem del suwaat dee boole fana ak baqa, bàyyi mu ne kii dafa ànd Yàlla, Yàlla ànd ak moom. Mais ki jël tarbiya jeex takk ci Yàlla ca àllu fanaaw jeex fa em fa ànd ak Yàlla moo way Yàlla ànd ak moom, ndax Yàlla mu ne kullu man alayha faani wa yabqa, kon Yàlla ànd ak moom bar ko fa bu yàgg. Kii nag neen lan taraani Yàlla kenn du ko gis, loo nekk nekk mag xale nga, loo nekk nekk mag laa wax, loo nekk nekk sëriñ naan lan taraani Yàlla kenn du ko gis, ma ne xale nga. Moo tax borom xam kay ne wana lan bu daqee du saxal, ma ne ah kay lan kay daa bu daqee day saxal, lan bu daqee day saxal. Waaw waaw. Te borom xam-xam yëpp li ñu jàngoon ci arab dañoo war ne lan bu daqee du saxal, ah kay lan bu daqee day saxal. Ma joxe preuve ci loolu. Lan tanaalul birra, da ngeen am mbaax bu saxulul lu ñu am, lu ñu jàll kon lu ñu am ko suba ba mu ne xataa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Moussa oo gars yi, Yàlla ne ko gars yi ne ko Moussa lan nu mën a lakk, duñ la gëm, kon Moussa du am taalibe xataa naxar la ko jox retan. Moo tax alquran bu indee lan day daq day saxal. Moo tax Moussa ba mu ngi gis Yàlla, Yàlla ne ko lan taraani, te léegi balaa lan taraani wala ma ja Moussa li miixaatina. Bi Moussa ñëwee ci miixe Yàlla yi, bala ngeen dem lan taraani luy miixe Yàlla yi gars yi, lii miixaatina, miixe Yàlla yi lan la, la muy miixe Yàlla yi foofu question la pour ñëpp. Moussa romb benn miixa, romb beneen, taxaw ca troisième ba mu ci quatrième ba.
Yàlla na ko unsur ilal jabal. Foo ko firi ay am unsur ilal jabali fa istaqarra makaanahu fa sawfa taraani falammaa tajallaa rabbuhu li jabal ja'alahu wa xarra Musaa sa'iqan falammaa afaaqa. Ñu ne Moussa xam na 40 ans. 40 ans kay la Moussa war a xam. Ku yegg ci Yàlla 40 ans ngay xam. Benn année mooy ëwul Yàlla ba 10 ans yi, 40 ans yi, 10 ans yi mooy ëwal, 10 ans aaxir, 10 ans zahir, 10 ans baatin mooy 40 ans wala 40 jours loo ci wax baax na, wala 4 minutes loo ci wax baax na. 4 rek lay firi, 4 égal xaqaayiq subhaanahu wa taala. Moussa dem ba jeex takk jale ne falama afaax. Ba Moussa xiqee lu mu wax, qal subhaanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Les questions baa ngi ne ba tey, lu tax Moussa ne wa ana awwalul mu'minin te Moussa nabi la, mursal la, bokk ci ulul azmi rasul? Lu waroon wax wa ana awwalul muslim, pour que moo naa Moussa wa ana awwalul mu'min? Question la pour jànkat yi ba wa ana awwalul mu'min la Moussa waxoon mu'min. Te Ibrahima gëmoon na Yàlla xanaa, Daawuda nag, Souleymane nag, Ayoba nag, Yahya nag, Yakoba nag, te Moussa ne wa ana awwalul mu'min, te Moussa lu wax dëgg la. Léegi kon luy Moussa ak kuy Moussa? Benn waay feeñ ne fii Sénégal ne man maay Moussa. Te li gën a neexati, bàyyi dafa wax ne man turu boobu ñëw roon Moussa, ñu mu Yàlla feeñ ko fa Moussa da daan daanu xëm dañoo mokk. Man bàyyi maa dem ba toj ma teg ko sama tànk man Cheikh Ibrahim. Arani bi turi yow ma surtout afos bi sëriñ mu ne mbol ma dikkal Moussa dikkal ma man bàyyi mën a cocc Moussa xëm man mën a cocc. Loo cooy déggee kon bàyyi mooy dajoo moo tax man tasirul jibaali haybatan min jalaalihi isa la haddakan fal tasir muy ma sabba. Sëriñ bi ñu ngi sant Yàlla bu baax di leen ndokkeel. Ñu nga am mbégte ak kontaan lool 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 ci xadar bii di wax ne Baye dafa ñëw oote fekk gaay oote ba pare ba dem ba dem ba dem ba dem. Baye mu ne man Baye dama ñëw jóge ci kaw mag ñi. Ñu ne ko Baye binam la altaxi fi hayati zullatan wa ura fawqa alkibaari bila kaddin wala tahabbi. Loolu mooy lan gaañi? Loolu mooy lan? Gaa yi oote ba jàll, Baye mu ne man Baye dama ñëw jóge ci kaw mag ñi di wàcc ci kaw ngand yi. Xam nga loolu firi? Loolu mooy muda zahir bi day toog ci kaw masahir yi. Wala du noonu? Muda zahir masahir yi day toog ci kaw masahir yi. Xam nga loolu luy firi? Bépp dugub bi ci boppam boo ko jiyee dafa dox ci dund ga, dox ca dox ca taxawaat nekkal lan. Kooku mooy Cheikh Ibrahim. Dox ci kaw gaa yi pare fee nekk ca kaw. Man dama nekk ba nekk pepp ci kaw nag, man ne man daa xool naa xool xool naka la gattax nekkee sama sëriñ. Pepp bi mooy wax naan naka la gattax nekkee sama sëriñ. Loolu la bàyyi waxoon démb nag ci Cheikh te naan man naa xool naa xool naka la Cheikh te nekkee def ba nekk sama sëriñ. Ma yàgg man ah xam naa parce que moom parce que man sama wasita pepp dugub bi bu yéegee ba ca ko pepp ba dara man naka la gattax nekkee sama sëriñ, parce que man maa ko amal, waaye ci moom laa jaar ba nekkal pepp ci kaw. Lii soo ko waxee gars yi ñu dee, soo ko firee lim doon ah gars yi dañuy daanu. Fii laa wax yu ñàkk fayda, wax yu ndaw rek ne bàyyi dafa nuroo Yàlla rek gars yi tiit. Bàyyi dafa nuroo Yàlla, loolu rek ay di tiit di def ay live guddi ak bëccëg di inkaar ci bàyyi dafa nuroo Yàlla. Bàyyi ñees neen yonent sax dafa nuroo Yàlla bi sifaati saati xaqan rubatan fa huwa kooku muxtaarul baraya qabla takwini kiyaani. Kan mooy yonent al sallam? Yonent ba la bàyyi wax ne kii mooy xablal baraya, kii mooy muxtaarul baraya. Bàyyi mu ne inni nii xablal baraya hubbuhu shuxlul jinaani huwa akli wa sharabi huwa diini wa jinaani huwa unsi huwa kanzi wa amini wa amaani wa rafiqi wa tariqi wa jawaadi wa sinaani wa rubuhi wa qusuri huwa xayra dem ca kanam rubu sin bin kuntu arju waslahu suma jafani mazzaqo julli jihaaran axarjani min makani doona san bin xayru ani hubu taxa fi jinaani lam yanaalu ma aradu qad bada sa wa kafani. Kii mooy Cheikh Ibrahim. Jaamee la boobu bi nga ko tantalee fii ci digg xolu Dakar bi yee na ko, ndax Sénégal bàyyi dafa gànd ñëpp du ko àjjana. Sénégal moo ko bind fa Sénégalu ya wii tata zilli Muhammadin wa yabuda rabban jala sana mu wahida fa man sana sayan xayru asa fa sannuhu saqimun alilun batilun la ñu ayda. Bàyyi mu ne ruwaydukum ahlu kanasati lan taraw mada dëri anna qatara moom sallallahu alayhi wasallam.
Waaye kan mooy Cheikh Ibrahim? Benn waay bu feeñ fii rek ca tey bañu seen ca àllu kër dëng ba tey bañu seen bi tii bi yow qad aqab na ala ma tabaane kon fa mun lii bil ilma bi taybata bi naqa maqari jaa axiran maradi amin lay markas ahmadi benn tasri islam ahla wa aqama. Kii mooy Cheikh Ibrahim. Alxuraan wax bu yàgg ne Isa jaa nasrullahi, bàyyi na ne man la doon wax. Ba is Alxuraan moo ne yonent bi wàcc aaya mel ci yonent bi sa saar bi ne ko Isa jaa bu dikkee kon ñëwagutoon. Isa jaa nasrullahi wal fatu. Bàyyi fi mu fi Sénégal ne hey waqad jaa nasrullahi wal fatu wantaha dil kufri to yan is jaa Ahmad.
وقد جاء نصر الله والفتح وانتهى دجى الكفر والطغيان إذ جاء أحمد.
Cheikh Ibrahim léppam Alxuraan la. Bàyyi Ñas nee na ñaar sëñ laa bii mooy kitabu sunna, ku Yàlla bind bal koo dégg. Kon kuy ut sunna ba ñu ci bàyyi noppalul. Ahlu sunna wa jamaa, ahlu sunna billahi lazi la ilaha illa huwa, demal ko fii bati Cheikh Ibrahim moom man ñëpp sunna. Moo tax mu ne fayaati masihu, yaa ko wax léegi sax ci sa waxtaan, fayaati masihu wa rijaaluhu bi diidi imam asimiyata hunalika amal faydu la shakka lan tarashul arif bina wa sharhu. Sharia da koy xereñ ci xaqiqa, sharia xereñe ko ci xaqiqa. Loolu mooy lan? Ku mu andil benn sharia moo la ko ci xaqiqa. Sharia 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 sharia, sunna sunna sunna, luy sunna farata mooy tal Muhammad, sunna mooy Cheikh Tidiane, xaq mooy bàyyi. Dégg ngeen li ma wax? Ku nekk sa melo, sa melo lan la, tur lan la, xaqiqa lan la. Nit ki na xam kuy boppam. Quran moo woone, Yàlla moo waxoon ci Alquran ne inna aradna al amaanata, Yàlla moo jël amaana bi jox ko ala samaawaat, jox ko asamaan yi, asamaan ne atu ko ñu bañ na duñ ko yéen wa wala ardi suuf si at nuñ ko, wal jibaal daji bañ, ñoom ñëpp fa ab bañ aminaha wasfaqna minha wa hamala insaan inna ko na zaluman. Waaw, léegi nag asamaan lu mu attanut, suuf attanu ko, doj attanu ko, nit yéen ko pare suuf attan ko. Xanaa kon loolu du poids, mbokk, lu du poids. Asamaan dafa lànk ne attanu ko, suuf bañ, doj yi bañ, nit yéen ko pare, nit moom suuf attan ko. Loolu duñ ci xalaat. Kon la war a doo ba pare Yàlla xas ko kat ne ko inna ko na zaluman joxoo la. Zaluman joxoo la mooy lan? Tooñaakoon ak riiraakoon. Bàyyi na déedéet, du loolu. Bu dee kii Yàlla em amaana bi la mooy zalooman mooy lan? Mooy attisaafa bi sifatu xaq joxoolan ak joxul bi ma si wàlla communauté bi subhanahu wa taala. Kon ñu ngi sant ba di nuyu boole bi, di ndokkeel, di nuyu doomu Cheikh Ibrahim yi, di nuyu surtout Baye Niass si fi toog yëpp, waaye di nuyu suñu sopp yi fi toog. Man nag su ma limee damay juum, waaye danaa lim lenn rek. Maa ngi toog ak kenn koo xam ne kenn la ci man, xam ngeen ko yéen ñëpp, tagg ngeen ko ba sonn, Mouhamadou Mamour. Maa ngi ndokkeel baax. Barke dem laa géej këram, ba ma fa demee macha allah, dala ma dal bu rafet, xale yi tata ma taragal bu rafet, ñu waxtaan waxtaan bu rafet, mu ngi ko xaalis bu bari jox ma ne maa ko def ci xadara bi, moom mii toog. Kon am na bu droit bu ñëwee fii tudd ko. Te du loolu rek, ah caaxo daw ba ñuy def gàmmoo gi caaxo délégation yónni ba caaxo ca fiyo andi lu birig xam ngeen birig tegaw sama loxo encore boole ci. Kon teranga ba ne moom koy ji fu mu nekk nii, maa ko amee lu bari, waaye moom su ma koy fay ma itam dama koy fay one by one, nanka nank petit petit waa soo fii son nii. Suñu maam ñu lay ndokkeel baax, ñu ngi kontaan ci yow baax a baax ba defal sa taxaw fii. Di gërëm bu baax soo mbokk yi jógee nag comme jaam jaas jaas ni nga ko waxee léegi, Kër Massar, Kër Massar, ñoom Touré, ñoom Bachir, ñoom Kar Barikal Ousmane Ndiaye, ñoom ñëpp ñoo jógee nañ Kër Massar barki dem ñëw suma kër di ma ndokkeel ci gàmmu gi nga xam ne moo war am tey. Joma xaalis bëri ñëw itam, maa ngi ndokkeel baax di ziar, di gërëm ñëpp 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 encore ku fi toog. Waaye maa ngi gërëm nag encore suñ bàyyi ju baax ji nga xam ne kii maa toog, kii moo ñëw suñu xadar juma May waxtaan ba pare keroog, waxtaan bu tàng la waxtaan nag. Bi ma pare mu jël micro bi moom mii seede ke lii gën a weer moom mu ngi teew. Mu ne ma Sanga Njaay, mu ne am, mu ne kaamante la benn xisa ci li nga waxtaan sànq ba léegi nii. Mu ne bàyyi dafa toog benn bis Cheikh Ibrahim woo mag ñëpp ne leen dama élémentaire yi ma dindi lii rey nit ñi, waaye yi nga xam ne ku dégg da ngay dee ma dindi ko. Moom moo nettal de, nee na mag ñi def ay téere ba téere kër ga fees dal ak téere. Bàyyi na andi ngeen téere ñoo naan bàyyi na awma ci ndigal, dama ko cee bàyyi ko dégg dégg ko déggul dee. Xam nga waman yuhibbu nii fi ñette xulli kan may bàyyi? Am na ñu dee ci loolu. Ku ma bëgg gis ma dugg àjjana. Am na ñu ci ne naan loolu ma ta nekk te ne amuñ dalil kat, ñu ne loolu yoon sax amu ko woon. Ma ne ah kay, wa in tudduhum ila huda watara yun sa ilayka. Kon kay yónni koo gis ak koo gis da nga texe. Bàyyi jës li wax dara mënu ko dindi. Wa man yuhibbu nii mooy ku ma bëgg, waaye boo bëgg nag xam na ma yuntal Muhammad. Wa man yaraani gis ma ba xam ne maay Cheikh Tidiane ah fi jant xulli bi laa botaan is ànd ni taw ki la indi fi xalifatu mawhibatan man shakka fi sa ara wa asma min haslo alfata wa isma. Nañ sant Yàlla baax, bàyyi li wax dëgg la. Ñun kooku mooy suñu sëriñ, kooku lañ gëm. Àddina mel nag jaxasoo na fu mu nekk tey. Laaye fii bëri na lool, laaye fii bëri na lool. Chaque jour gaa yi nga def laaye di inkaar ñi gën a baax ci àddina bi, te ñi gën a baax wilaaya ka fa gën a baax mooy Cheikh Tidiane. Wilaaya yëpp ni mu yaatoo ka fa gën a baax mooy Cheikhu Tidiane. Xilaafa ka fa gën mooy Baye Niass. Ñaar ñoo gën ci àddina bi, kee mooy islam, kii mooy iman, kii mooy ihsan. Baram Makka mooy islam, baram Fass mooy iman, baram Sénégal mooy ihsan. Te léegi ku ko wéy demal ca Sirul Akbar da nga fekk bàyyi di ko fa wax. Loolu dara ma koo dindi. Moo tax Alxuraan ma ne rabbana innana samihna munadiyan yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana sunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana maal. Waaye ñi ngay ree ñu ànd wa abraar ñan lañ? Abraar mooy yonent yi. Ñi ngay ree nag gannaaw yonent yi ñoom ñu ànd abraar yi dee ñan la? Nañ sant Yàlla bu baax. Tarixa Cheikh Tidiane kenn mënu ko tilimal, kenn mënu koo tilimal. Ku ko bëgg tilim yaa tilim. Bala maa dee ñu ne amuñ lay. Ah kay, lay wekk yaa ko bañ, waaye ñu am nañ lay. Tarixa boo xam ne bala nga def ne onze bi lay def fatiha, istighfar, satu al nabi, hayla la ngay tarixa bidaa la. Lu mu nekkee bidaa fan ban baat moo ci bidaa ci baat yooyu? Ndax onze bi lay mooy bidaa bi, wala istighfar bi, satu al nabi, wala la ilaha illa ban ma ci ban la ci, wala bu ni ko defee la. Yàlla waxul kenn defee li nii la ilaha illa amut. Borom subhanahu wa taala moo wax ne inni fi xalqi samawati wal ardi waxtilaafi layli wa nahaari la ayaati li uli ma mën a uli baab allasiina la Yàlla wax. Ay mbooloo la encore, mbooloo lañ mooy gaa yi nga xam ne ñoom yaskurullaha qiyaman wa qu'udan wala waaye tey ñoom dañuy toog, ñu ngi toog di tuddal subhanahu wa taala nga ne lii bidaa la. Ñun ñu ngi sant Yàlla baax ci biir bidaa. Léeg-léeg nag borom xam-xam yi tamit bu ko daw responsabilité naan bidaa asana. Non, bidaa asana amut, bidaa asana amut. Mais pourquoi nga jël bidaa di ko def asana? Waxal leneen loo war a wax, sunna asana, waxal sunna asana, waaye bidaa asana ana amut. Te kullu bidaa dala la ukul daa doon fii, loolu bokku ci, bokku ci, du dëgg. Kullu bidaatun dalala fii la yem, point. Xam nga bokku ca bàyyi mu ne dalal bisaat la aydu hidayati bu ci bakkee du baax. Moo tax ñu ngërëm Cheikh Ibrahima baax dalaalum bisaat la aynu hidayati. Kon bu ko dal bi bokku ci lay ay na saa yi moo ko ci yokk. Très bien. Kon toujours mbir mi gars yi bu ñu bëggee am ndam dañuy indi ay fa di ko jamee gars yi. Sufiyanke kenn mu leen jam. Sufiyanke ñooy dina islam. Islam sufiyanke ci la juddu. Yun tam saram mooy sonk bu ngande mi nag judd na 40 ans waxul dara. Lan la doon wax? Dund na kalama tawhid 40 ans ci Makka waxul dara. 40 ans laa wax. Dugub bi Daaru Arqam 13 ans muy 53 ans moo door def Isra wala Miraj door indi charia. Kon charia bi ngay wax ni moo mujj. Ah dafa njëkkee haqiqa ñëw ci tariqa ñëw ci sharia. Ñun nag nihaaya mooy suñu bidaaya, ñun tamit shariatu tariqatu haqiqatu.
Lii mooy dëgg. Yunus sam dafa dund ihsaan. Ihsaan soo ko waxee nag gars yi de dama ne dund kër bàyyi 40 ans. Ñun tal mama dund kër bàyyi 40 ans, dund kër Cheikh ten 13 ans, doo dem këram dund fa 10 ans faatu. Dégg nga li ma xam? Dund kër Cheikh Ibrahim 40 ans, dund kër Cheikh ten 13 ans, dund këram 10 ans faatu, mu 53 ans, muy 63 ans. 63 ans yooyu nag yonte di ko léebi ne ko dem Màkka da nga def jamara, def ñetti saay-saay, ñetti xërëm, jamaratu suxra wusta kubra. Boo defee fii 7 7 7 3 fois 7 ñaata? 21 3 fois ñaata la? Mooy muy dund ñu taal ma say sa parabole la. Bàyyi parabole la, loolu muy dund ñu sam la, loolu bëgg jàngale foofu. Bàyyi xool nag gaa yooyu ñu samp noonu, bàyyi ne li nafsi haybun lil fuaadi li ruhi laysa fihi raybun. Kon jamono yi soxla na nga rey ko. Seytaane yi mu ngi ci kenn ku ne mu ci yow. Sa ruu gii fu mu jógee xamatoo ko, rayal. Yaram bi xamoo ko fu mu jógee, rayal. Xol bi nduru. Lii mooy jamara yi, lii ngay rey. Bu dee nga yegg ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Cheikh Ibrahim ñu ko di ko gërëm bu baax, di ko ndokkeel bu baax. Alquran Baqara ba naasi dafa nekk yëpp muy gis Yàlla. Léeg-léeg ñu ne ban aay moo gis Yàlla, man ne ban aay moo ko wut, ban aaya moo wut gis Yàlla kay laa wax man, waaye du aay boo ko wax kay xanaa. Waaw, bala nga dee ñu naan laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabiir. Déglu baax, yow déggu arab xanaa laa tuddugul. Bàyyi dafa ne bëri duñu may ihaata baatoo absaar idrak, idrak la wax, idrak alxashu an darkun idrakun idrak. Idrak kenn du ko def Yàlla. Yàlla ala lu mu Yàlla ko mooy peeg lépp. Yàlla nag am na ku ko idrak moom, am na ku ko peeg. Yàlla am na koo peeg, ku ko pekkal la. Yuntan sa moo peeg Yàlla. Ahaata bi sir xaqi ayu ihaatati bi kulli fuhumi wal mahani wa huwa kanz sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyee ko bind. Xam nga idrak mooy lan? Soo jëlee ndox jël sukkur ci saram ndox la woon, sukkur ngi ndox ngi ni nga dugg ci biir. Boo demee ba seey soo ma sa ndox mi foo ma ndox bi rek sukkur bi na lan la, safi na la man la. Lii mooy idrak. Moo tax naan ko to ataay yi da nga jël ataay teg muy benn maqaam, nga jël suukar teg muy ñaari maqaam, safara teg ñett, ndox ak naana muy juróomi adarat nga def ko ci benn maqaama, tàngal ba mu tàng nga def ko mu nekk benn kaas nga def. Soo defee noonu suukar ne la mos nga ma, ndox mi ne ma mos nga ma, ataaya bi ne mos nga ma, safara bi ne mos nga ma, ndox mi ne mos nga ma. Juróomi xadara ci benn maqaama. Moo tax ni ku nekk bàyyi na sara Mustafa laylan. Juróomi xadara yooyu nag la Yàlla wàccee ci kenn ku nekk ci ñun. Ñu ngi sant baax, di leen ndokk, di leen nuyu, di kontaan trop. Xadara bi nee na trop. Gaay ñi jàpp leen ne gàmmoo gi mu ngi jeex 10 heures ci guddi, 10 heures ci bëccëg. Gàmmoo gi ñun suñ gàmmoo 10 heures ba 10 heures la. Loolu lañ gëm, loolu ñu gàmmoo gi ñun. Bu kenn busse, même bu nga ñu demee bàyyi ñu dem, waaye ñun nañ toog ba 10 heures en bas arrière. Malaaka yi nag, malaaka yi amul tapet. En bas arrière nepp Yàlla wàcc na, Yàlla wàcc ci kaw suuf si toog, yun sax wàcc fii toog, seytaan wàcc, bàyyi wàcc. Mën na nekk de, Yàlla mën na ana jël su mën sa kër nii. Kon nañ def Yàlla. Xoolal Yàlla booy wax ci moom, nit ñi dañuy wax ne yow da ngay fo. Quran lu woo ma ko enema noo àndee Yàlla. Lii ngeen lijjanti ba pare, yow noo àndee Yàlla ba pare, muy benn. Yàlla mën a yonent bi wax la ana fiikum Rasulullah, noo nekk moom. Ini ma walikum allahu wali mooy Cheikh, noo nekk moom. Ini jaada fa le xalifa noo nekk bàyyi. Boo xamee ñoo noo xamee ñoo xam ne yow ñii ñoo yow yaay ñoom. Ñu ngi sant bi di leen gërëm, di leen ndokkeel, di am mbégte lool. Di gërëm nag sama doom ji toog fii toog, sama doom ji di Abdoulaye Ndiaye. Abdoulaye Ndiaye maa ngi lay gërëm, Ndiaye Diatta maa ngi lay gërëm, sama doom ji baax ji. Yaa baax, yaa set, yaa sell, yal na Yàlla defal jàmm. Xale bu ndaw nga, yàlla defal la ma barke lool. Waaye nag sama orateur mi ngi ci kanam, sama soppe, sama xarit. Micro baa ngi ñëw léegi bi tey, bu sonn bul tey, micro baa ngi ñëw léegi. Bu ñëwee nga wax ko yaay kan. Micro bi bu ñëwee nga ko yaay kan. Micro bi moom xam na kuy bi tey, ah xam na ko, xam na ko de. Micro bii nag sans fil la, wala noonu sans fil, am na fil. Barka Rasulullah ba mu du fil du wax.
Xam nga ne fii lii dafa widd, xam nga lii dafa widd, xam nga pour yéen lii dafa widd. Xaalama ar wax la moo tax ruux yaa ngi fi taxaw fii. Boo tegee rajo rek son génn nga am alama suba, nga teg rek télévision rek image génn nga am alama axarati. Waaye boo bàyyee yëpp mu dal wii daal. Moo tax fil bi koy branché mooy jaww ji, ci lay branché wu. Moo tax courant bi takki sax loolu la. Courant bi mooy haahut, courant bi plus bi mooy laahoot, mooy jëbaroot. Contact bi ko téye mooy malakoot. Bu na tay rek mu ñëw naasoot. Bàyyi na ko nuuru samsin tabasaqat ina samsal Mustafa sa sala badala.
نور الشمس تمسقت إن شمس مصطفى زاد سلام دلالي.
Léegi bala may jeexal nag, bala may jeexal, maa ngi toog ak sunu sëriñ, sunu soppe, doomi ku tedd, jóge ko ci ku tedd, soxe ko ci ku tedd. Jaame Yàlla bii daaw suñu gàmm moo ko defaroon. Papaam mooy suñu waajoo xam ne di suñu sëriñ, di suñu soppe bu baax. Ba muy tàng jër xadar bi bàyyam la woon. Ba muy tàng jër kenn ñu mu def rek Sang Njaay, coow li bëri ci moom. Bàyyam moo daan déparé Kaolack laa wax. Gaa ne foo jëm? Mu ne Sang Njaay laa jëm. Coow li bëri la ci koom, mu duma ñëpp, ñëw jël micro wax lu raay. Kooku su ma fàtte ñàkk naa ngor lool. Ba penc Yàlla du ma ko fàtte man. Ba saa taw te billaahi day dox, day jóg de sëñ bi day jóg. Nee na ñoo na ba ci ma ne ko sëñ bi da ngay jóg dox, yow da ngay dox pareegoo, mission bi jeexagul, sa mission jeexagul, man xam na loolu. Kon doomam la fi ebal tey mu ñëwaat fi tey, ñu ngi koy ndokkeel ba di ko wàcc ci wàccu waayam. Moo nag sama xarit Baye Touré, xam nga nu koy waxee, Maxtaar Touré, Maxtaar wala Maxtaar ñang bokk. Waaye du ma fàtte nag sama soppe dëgg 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 ak Seydou Abdou Ndaw. Xam nga fu mu toll, Abdou Ndaw, Abdou Ndaw yaa baax. Am ñu ngi nuyu baax Abdou Ndaw. Démb dama toog xool sama téléphone rek, su mën naa ne ko woon léegi ngeen gis ko, mu ngi nii na watta wattaara wéef, ma xool muy biri, xool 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 appareil bi gis biri plein, gis biri plein laa gis te moo ko envoyé. Ab ndaw mii nañ ko moytu ni ku baax la, dalam gii ak sellam gii ak noppem gii man trop ñu bari. Dafa baax ba ñàkk fayda, dafa baax ba ñàkk fayda, fekk ak am fulla. Li muy def xam ne Yàlla koy defal moom, li muy def Yàlla koy defal. Xadara bii ba muy dëgg-dëgg ñoo moom la woon. Xadara bii billaay ba muy tàng jër kenn ñu foon ñëw am na ma fa ñëw. Maa ngi rappel bu ñu daan def conférence Touba yi Gueule Tapée lu war a man 5 ans, saa bu ñu ne ko ba conférence bi jeex kër nañu ndogu ñu ñëpp, taalib yëpp moo leen dogal, ñu ñëpp sëñ bi ñu ñëpp. Yun sax waxoon na ko dogal bi nit am nga yoolu ka xawaroon te yoon wàññeeku dara. Kon ab ndaw ñaata yool nga am ci ji te dem ko pendant 5 ans yaa koy def. Te ndog yi ba du ndog bi yomba, ay michu la woon, ay faar, xam ngeen faar, côtelette. Man de matt côtelette, matt di xëcc laa wax parce que sama kër laa nekk moo tax amul gàcce. Côtelette laa fa lekk, côtelette. Léeg-léeg man ne ko ana res bi, léegi man ana gàddaam bi, lépp moom non, lépp non daa wow. Waaye nag yooyu gars yooyu nga xam ne moom da ngay firi ko ñu mu ne mi mu mel ni ak waaye di firiñtiku boobu mu baax. Ab ndaw ñoo nekkal baax ak gàtt yu neex yi nag léppay ñëw. Kon ñu ngi koy ndokkeel baax ab ndaw, ñu ngi lay ziar baax, ñu ngi bëgg ci yow, kontaan trop ci yow. Waaye sama soppeeku ndende yow nag, sama soppeeku noonu Serif Aydara, maa ngi ndokkeel baax di la gërëm. Sa baay baax, sa baay wax na mu nekk ci yow. Kii xam nañu ko tuddee Saloum Sang Njaay, bàyyi ba ko jëkk tuddee Sang Njaay. Gaa yi ko Sang Njaay mu dem ci bàyyam nag, gaa yi ma Sang Njaay, mu ne ko yow xanaa xamal kuy Sang Njaay, nangul. Boobu la ñu koy Sang Njaay mu ngi taxaw Serif xaqan ki muy bégee mooy Sang Njaay. Saloum yëpp Sang Njaay la ngi tuddee ngir xaal mi waxtaanee. Ngeen koy ndokkeel baax di sant Yàlla bu baax. Ci gannaaw gisuma leen bu baax, waaye maa ngi nuyu sama sëriñ nag. Kii taxaw nii, kii Billaahi li si laa ilaaha, tey laa ko wax sama gàmmu gi tey. Tey laa ko wax téléphone ne ko sëriñ bi fàttoo naa def naa njaaja njaay de. Mu ne ah man ak sama gàmmu gi tey la. Mu ne fan la, ma ne ko Dakar. Mu ne ah maa ngi ko la de te war naa dem encore Dubaï. Wa du ah Qatar. Ma ne ko ah, mu ne ah sëriñ bi ñëwal, sa baay am lu ma woon ci yow. Sa baay négoon na ma la. Gis nga kii baayam moo doon ñëw caaxo ci yow. Baayam moom moo doon ñëw caaxo ci moo maa ngi nekk tout tànk di jàng Alxuraan. Léegi-léegi gars yi ne sax Njaay jàngoon, ma ne ah kay xanaa da ngeen a fóorut. Waaye mos na tuuti nag. Waaye lam galgal ak yooyu yéen xamu leen ko, ak faayurut ak tegan ca kaw waaw, man jàng naa yooyu, man noo la jàngee. Lam galgal cekkante ca kaw waaw, faayurut, lif gu xaj lif gu dog, yéen xamu leen loolu, xam nga ne ak yenn ak baajoor baa bokkul ak baajoor ay xaj ñi min tël dafa nelaw tëll moo tax. Sin su waaw ak sin su yi amoon na. Papaam dara ñëw daara ji fekk ma foofu. Billahi laa ilaaha illa su demee julli fajar ba ñëw fekk ma ci jàkka ja, an Babacar man maa ngi mënu jógal, ma jóg mu téye sama bopp bi ne ma tari faatee ma dégg di wër ak man ci koñ ba nag. Papaam moom ma ko doon defal moom mii di wër ak man ca koñ ba, su ma tari faatee ba fara jeex mu ne ma demal toog, incha allah faatee leer fa dana ñëw ci yow. Billahi ba yàgg na boobu. Léeg-léeg mu ñëw tari ma xul wala ahad, xul wala ahad wala xul bëri fala wala xul bëri naas sar bi torool na ma ko papam bëgg ma lool, sopp ma lool. Kon su demee tey ba am doom mu kii tey bàyyi si miya suñu xar loon ñun taw xale dañ ko faawoon booba dafa ne ko jantal booy jantal man la woon, ñu faan ko ñun ñëpp nag, ñëpp ko faawoon. Bu ñëwee ñu bàyyi day fat ñun ñëpp dañ doon gàtt. Booba mu ngi nekkoon xale boo xam dafa rafet jantal moom mi ñu bëgg ko lool. Mu dem jóge bàyyi ñu fa dem jàngi keer, bàyyi ñu foofu ca daara jo ñu indi xam-xam toogaat. Te tey day liggéey ah day liggéey. Ba ma demee caaxu ci sama dëkk la man ma fay def ay gàmmo ba mu yàgg, moom moom ma njëkk a wax ne ma Babacar mu ne ma defal kër fii ci caaxu ci def fi kër, dëkk boo dëkk soo demee ba bësal nga ñibbiwaat du dëkk, def fi gàmmo, def fi kër. Alhamdulilah tabax naa fa kër gu rafet gu nice gu rafet ci aminu gu rafet la fa tabax, yow gis nga ko bu rafet gu mel ni panal. Sa néeg mi ngi foofu, kër ga ku dugg kontaan, ku fa dugg kontaan te mooy ca kaw kooya ca digg xale kenn laa ko tabax. Te loolu moom ma ko doon digal moom mii. Kon maa ngi ko sant di ko gërëm bu baax. Bañes bu mag, Bañes bu ndaw wala Bañes bële, maa ngi lay sama soppe sama xarit kii tamit bab naa ah dana baax de. Xoolal day ñëw coow li bëri man ma bàyyi woo ma téléphone ba ma wuyu ko ma dana baax. Coow li bëri na, saaga yi bëri na ci yow, waaye bilaay dana baax. Bis nga ñëw ñëpp dinañu ñëw ci yow. Baye Niass mii moom wax daan wax. Alhamdulilah alhamdulilah. Tey su ma demee ba xaddar mel nii, surtout bàyyi toog, doomu bàyyi toog, ñëpp toog, waaye damay sant Yàlla ci lii sëñ bi. Coow li bëroon na ci Sanga Njaay, te nag coow li bëri keñaan rek la woon nag. Amul kenn ku wan ba Sanga Njaay dem na ma lii, amul, déedéet amut. Waaye nag yaa ngi sant Yàlla baax, di leen gërëm bu baax. Sëñ maa ngi leen di yu baax, sama soppe sama xarit, yéen ñëpp. Su ma limee damay juuma, damay jum, surtout bàyyi maa ngi nuyu bàyyi yéen ñëpp di leen dëkkal baax. Chaque su ñu ngi sama adara, chaque su ñu ngi adara ñoom ñii sama soppi yi toog nii. Su ma limee damay jum, maa ngi nuyu ba di leen dëkkal yéen ñëpp ci àddina. Di nuyu mboolem ko fi teew, ku teew, ku teew ak kan Baram Seck Ansaru Din, soppe Yàlla bi nga xam ne moo waxoon ne Baram sang ma ne ko am mu ne ma sa gàmmu gi ñoo koy filmé, doo ci fay benn dërëm. Baram Seck mi moom waxoon loolu. Baram Seck moo yor Ansaru Din fii ci Dakar Ndiaye, mooy ne ko baax sëriñ bi wóolu ko lool nag, xaadimul umma wóolu ko lool, mu nekk bara droit xam mu ngi liggéey liggéey bu ci ay liggéey bu rafet, liggéey bu rafet la koy liggéey loo tey liggéey ko liggéey bu rafet. Kon ñu ngi nuyu Barham bu baax. Baay Ñas nag moom dafa jël yontal Isa. Isa dafa waxoon ne man ansar ilallah, xawaar yu ne ko nahnu ansarullah, bàyyi na ansaru diin. Kon bàyyi moo gën dégg diine, dimbale diin la ñuy dimbale. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Ku mu tuddul, ku mu tuddul, maa ngi lay fàttali ba léegi ngénte tuddul nañ la.
Kon tudd naa la. Waaye nag docteur Baye Hamid Ñas gu Abdoulaye, maa ngi nuyu baax. Kii moo ñëw sama kër, gis sama passeport, ne sa papa ne da ngaa dem Makka. Hamid, maa ngi koy nuyu baax di ko ndokkeel. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Doomu xalifa nga, waaye yow da ngaa nekk taalibi. Taalibi nga guddi ak bëccëg, course gaa ngi di nga yor di dóor di dóor. Xam nga lay wax nag, xam nga looy wax, waaye xam naa daa am naa dafa jot ne yaa ngi wax allahu akbar ba laa ilaha illa ba astafurlah, te yëpp a baax. Ñu ngi ndokkeel ba deux ziara sama soppe, sama xarit Seydou Abidine, maa ngi ndokkeel baax baay, sama rakk ju baax, ku baax, ku set, ku sell. Fekk na xadara ba tey, xam naa xadara bu baax moom itamit. Daan na ma wax ne Sanga Njaay, man su ma bëggee dégg Yàlla bu neex rek dama ñëw ci adara bi. Loolu yàgg na, moom mii ku baax la. Kon ñu koy ndokkeel bu baax, mu ngi ci adara bi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Abdou Khafour moom turam bi rek rabanu ñëpp. Abdou Khafour, Khafour mooy lan? Mooy jéggalaakoon bi. Abdou mooy la mooy jaam. Jaam bu jégal nit ñi kan la? Jaam bi jégal nit ñi kan la? Huwa habdu haqqan wal anam habidu fa kun li ya Muxtaar kulli la dat jadas. Kon Abdou Khafour, ñu lay nuyu baax, doon ndokkeel, di kontaan trop. Xale wax ma ci wax ju rëy rëy rëy. Xale ñëw nañ ci man, wax ma ci yow wax ju jégg day ca taar, ci rafetaay, ci ni nga leen recevoir, ni nga leen dalalee, ni nga teggin bi, yar bi, adab, suluk bi. Yal Yàlla fay la ak teew ci loolu. Ah, yéen nag gaa ñi dana ne alaman gàmmu gi ba mu commencé ba léegi yéen ngi parce que ñëpp bàyyi sama imam, imam Touré Cambérène 2, ban baat bu neex bi. Maa ko nekk ci gannaawam pendant 40 ans, mosuma dégg mu gag. Imam bi 40 ans musta gag, te baat bu neex Yàlla ko ko may. Maxaar ji uruf bu neex lay génne. Imam Touré mu ngi ñii toog, mu nga nee toog, kaala borom kaala ko rafet gële, ànd ak soxnaam ak doom yëpp, ñu ngi fii ci mbooloo mi tey. Kon imam, ñu ngi ndokkeel ba di la ziyaara, rafet na. Waaye imam nag, imam Maka Haydara, waaw. Kon jeex na. Kon xam nga ko baax, wax nga dëgg yow. Moo tax ku neex baat la sëriñ bi, ku dégg Alxuraan ngi nii. Xoolal, toog naa ci gannaawam 40 ans, man laa wax, di ko déglu, musuma dégg mu gàtt masa yàq. Subhaanallah, kii musu koo wax. Loolu ndimbal Yàlla, yal na Yàlla gën ko yokk. Loolu ndimbal Yàlla kese nag sëñ bi. Bari na ko ma ko Alxuraan di yàq. Alxuraan moom ko jàng yàq, joxu dugub la. Booy jàngal di yàq. Xam nga booy lan tara ne yàq nga bu yàgg, Yàlla ko di gis yàq nga. Kon gis Yàlla moo dagan, gis Yàlla. Xam nga lu xaram, gis lu dul Yàlla. Cheikh Tidiane mi borom tarixa bi daf ne al insanu mahjub laysa bil insaan, innama huwa ka zaati alli la ruuxa fiha. Kon gis Yàlla dagan na. Cheikh wax na ci, Baye wax na ci, insaan wax na, yonent sama la wax mu su waxee àdduna tukki. Yonent wax na gis Yàlla, wax na sax na anamu la, anamu la. Lu day waar naka day wax ci jamono bi ngir lan? Gaa yi nga xam ñu ngi yàq tarixa Tijaan, di ko saaga, di ko tuur. Tarixa te mooy sangu tarixa yi. Bàyyi nis ne fa lii fii tariqal xatmi ahmada manhaju ama tariqal xayri laa atanahaju. Tariqa boobu na la bàyyi wax ne nasihatu minni ila ixwaani fal tumsiku tariqatu tijaan, tariqa ma dafa la woon. Ñu ngi sant Yàlla baax, ñu ngi leen di ndokk yi ñëpp. Sëñ Mamour Essa maa ngi leen nuyu baax encore une fois. Xaw dañ li bari ci wala départ ci wala mu jàttee rafet na bàyyi lii rafet na, taaru na, kontaan nañ ci bu baax. Fii ba fi ñëwee dafa am loo naqari, lu neex nga fiy dégg, ndax dañ laa xam buru dara dara dara. Nañ bàyyi Yàlla bi sax. Man sama jarbaan nga, sama jarbaan nga. Loo ci man lu yéen lu ngeen ci man ba ñuy bokk da ngeen ko fekkee woon, fekkee ngeen ko. Voilà, kon bu ndexee ba dajax ci kër Cheikh Ibrahim, sant Yàlla am na. Ah, barke dem laa jógee këram, ma ñëw daleeg booy xale ñoom Cissé, ñoom Fall, gars yi tatagal ma ci buntu kër gi, ñëw yégal ma ci benn affaire, ma toog salle bu rafet, climatiseur baa ngi daw. Ma ne ah, fii la woon, xam fii ma ajana bi. Ñu ne ma kaay jàllaat puis bés benn affaire, ma yéegaat benn état toogaat. Ma ne fii moom fan la? Xanaa fii mooy Firdaws. Ñu ne non, pareego. Ñu ne ma yéegal. Ma ne xanaa kon fii mooy xiili yéena. Ma dem ma toog ak moom, mu ne tal, ma ne tal, ñu ne ma mu fóonante te cinquième étage, comme ni ñu ko waxeeti. Cinquième étage mooy xadaraat, cinquième étage dagan na de, tabax leen ko gars yi.
Tabax leen cinquième étage, deuxième étage doxut, xawaalim la, dafa tuuti. Gis naa lépp, gis naa lépp, maa fa dem ak sama bët. Man fa ma toog sëriñ bi, li ma gën a neex, man dama bëgg lu rafet, Yàlla ma bind noonu. Man dama bëgg lu rafet. Léeg-léeg gisoo gars yi sax bande yi, léeg la ñu naan Sanga Njaay oto yu bëri yi, oto yi loo ko bëri lee. Oto pour kan la? Pour mbaam yi, pour xaj yi wala pour golo yi? Du pour nit ñi. Bàyyi ma am ci rek. La ma ko ayee, lu mu la yàqal yow sëñ bi? Bàyyi ma sama oto bi rek sëñ bi, oto dagan na. Ñoo ma gën a bëgg foofu nag. Du dëgg. Kon ñu ngi sant Yàlla baax. Ba ma demee toog xool saalam bi, macha Allah, mu ngi taar baa ngi ñëw ci man. Taar bi, taar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ngi feeñ ci moom. Seyda Mariam waa Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, soxna su mën góor a ngoog, mu ngi ca mbooloo mi fee toog na pat pateral te doomu mooy doomu kii ñu waxtaane fii soo ba léegi. Suñ mbaay ñi nga xam ne moom lañ gëm, doom nga ne toog, mu nga ne toog. Xam naa balaa dem nañ tàggoo nag, bu yollee ko booy dem tàggool rek. Fii sa njaboot baay fi nekk, tàggool, dégg nga wala du noonu, na tàggoo. Fii sa njaboot baay fi nekk, toogal nooy neexee feete appil. Fii Sanga Njaay lu mu am rek c'est que par la ko amee. Lu ma man de am mbooloo mi yëpp tamit, même bu ñu ma gëmee man sa baay laa gëm. Mbooloo mi gëm ma Sanga Njaay lool, waaye billaahi man sa baay laa gëm man. Te gëw ma kenn ku dul moom, qui que soit. Kenn mën taa ma gëm keneen, kenn mënu ko. Man sa baay doy na ma. Waaye ma kafane, ma kafane kay. Ñu koy ndokkeel baax soxna si, bisimilah fertel. Doon papa daam. Ndeysaan. Waaw, soxna Aminta Ñas, maa ngi nuyu baax, sama yaay la tudd, sama yaay la tudd Aminta, kon sama yaay la. Ba pare nag nekk sama sëriñ. Kon maa ngi koy ndokkeel baax papa daam, xam nañ ko baax, doomam yi ñu sell la ñu ma xam nañ, samay soppe lañ ñoom ñëpp, ñoom seen Alioune Karama la waca, ñëpp samay soppe lañ. Kon maa ngi nuyu ñëpp di yoon ndokkeel gaañi. Lii rafet na, lii taaru na, lii set na, sell na. Gàmmu gën a commencé ko ba léegi. Dañuy nuyuwante rek, Omar Ñaane ngi nii, dafa war a jàngaar xool ñu doon ubbi gàmmu gi. Comme dañoo am ay gan nag, dañ leen taral ba gan ñi dem, ñi fi des def fi nag, léegi ñu commencé gàmmu gi nag. Ba jant bi génn ca kaw, bu kenn am ba arrière, am ba yox yoxi, puis Yàlla bi na xotteeku comme d'habitude. Xam ngeen man du ma waxee nii, xam ngeen ne yéen man du ma waxee nii. Ni ñee tax rek, waaw, ni ñee tax rek may xaw a kii nu kiil noonu rek, waaye man du ma waxee nii. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi gërëm ñëpp. Maam Essa, maa ngi ñëwaat ci yow, gërëm naa la bàyyi. Waaw, ñëwal, ñëwal fii sa adara la, toogal bu baax, toogal féexal fertal climatiseur ne la upp bu baax. Waaw, maa ngi sant encore sama soppi doomu Barham Diop, ndeysaan fàttoon naa ko sànq ba léegi maa ngi koy tudd. Amadou Diop, seen Amadou Diop, maa ngi nuyu baax. Moustapha Diop am dafa dem, dem na. Waaw, ñu koy nuyu rek, dem na, waaye ñu ngi koy nuyu Yàlla. Waaw, Baye Ndaw ngoog, kii mooy borom kër Ndeena Ndaw, mooy xalifa kër Ndeena Ndaw, xalifa borom xam-xam mag la nag. Papa Cheikh mooy sëriñam, Papa Cheikh Tidiane mooy sëriñam. Sama xarit bu yàgg la kii, xam ngeen ko, mu nga dëkk kër Ndeena Ndaw ca wetu Siban Sor Lindiane, ak ca xorom sax mbaa sa néeg du gaaw a daanu kay, fa bëri na xorom de. Waaw, sama sëriñ ne daa bëgg a tukki, daa bëgg jël wal léegi ci guddi gi, ndeysaan, gàmmu gi rek moo ko taxoon ñëw. Ñu ngi koy yeewee di ko bàyyi ko nag ànd ak Cheikh Ibrahim. Maa salaam, incha Allah, ànd ak jàmm. Sëriñ bi jàmm salaam, Ñas. Demal jàmm, ñëw ak jàmm, ñëwaat fekk ñu jàmm, incha Allah. Jërëjëf Ñas, salaamaaleykum wa barakaatu. Jërëjëf. Waaw, xaaral tuuti, tuuti rek, 5 minutes. Kan Cheikh. Léegi ngeen may tuuti sëñ Mamour. Ñii laa yeewee de, ñii laa yeewee gum, ñii rek. Jël seen i, waaw. Non, yow du ma la gaaw a yeewi. Non, sëriñ bi du ma la gaaw a yeewi. Waaw, du ma la gaaw a yeewi, toogal rek, toogal rek. Yow gaaw ma la yeewi. Non, gaaw ma la, xam naa la, toogal rek. Yow soppe adara mi nga. Sëñ Mamour Essa moo bëgg a sànni ñaari kaddu. Njaboot gi yëpp moo leen fi indi, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin.
Barke ne boo nekk noonu kontaan naa lool. Cissé sama jarbaat. Imam kii imam rati baa ngi nii nag. Kii ma imaamu sëriñ bi. Toogal fii. Asseyez-vous. Kon ñu ngi koy jox kàddu gi mu sànni ay kàddoom wax ak jaam Yàlla déglu na. Sëñ bi jërëjëf, merci beaucoup, salaamaaleykum wa barakaatu, jaajëf Cheikh Ibrahim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.